Asalaamaaleykum, dal leen ak jaam seen bës MTV. Mbokk internet yi ñuy suivre, dal leen ak jaam si ab xibaar. Sowkana nekk ak activiste fële sa Parcelles Assainies, moom nag mu daal di génne woon ay kàddu nag daal di koy jëmale si agent policier yi nga xam ne nag ñooy taxaw si tali bi. Moom Sowkana nag wax na ne police bu Parcelles daal dina koy arrêté, daal dina koy jàpp jamono ji ñuy wax ak yéen. Mu nekk nag ab mbir mu doy waar di xew saa su nekk nag ñuy jàpp activiste yi nga xam ne nag ñooy taxaw di daal di wax ay kaddu yoo xam ne nag dafay déranger bu baax a baax ñi nga xam ne nag moo di gouvernement bi. Moom Sowkana nag di wax que ne nag arrêté woon nañ ko fi ay jamono, dañ ko mujjee daal di woon bàyyi, mais bi la yoon nag daal di nañ koy téye di ko topp nag, maanaam kaddu yu ñaaw yoo xam ne daal da koy jëmale si agent police bi nga xam ne nag ñoo nekk si kaw tali bi. Mu nekk nag mbir mu doy waar. Ñu ngi ndëggandiku xibaar boobee nag, ana fan lay mujjee? Dañu koy dóor mandat dépôt wala dañ koy bàyyi mu daal di ñibbi këram? Moom Sowkana nga xam ne nag Parcelles Assainies la nekk di fa def li nga xam ne moo di ay live am, di faral nag di dal état bi bu baax a baax. Yooyu kàddu nag la ñuy jàpp que ne nag moom dafay déranger bu baax a baax, ba tax ñu daal di koy téye moom Sowkana.